Kooru Gay Modum Géej o Haj Ibrahim Gay, ñoo ngi ci 11eelu fan ci koor gi. DG day fas rek laata dog di jot, mu daldi fecc kooram gi. Dug jikkoom naam, waaye xiif ak mar la defut ak nen. Bëgg gi mu bëgg diinaam tax na mu demoon daldi ut li ji ñaan. O DG ñàkkatee tax mu naan saafara ga te waxtu dog jotut, li tax mu rëccuti. Gay moolum géej tey jile mu dogooti, def ay warte fam lépp, jublooti ci koor gi, di ñaan rekk seytaane dandu ko ne mooy ki ko toppee mbooro. O DG génnati na rajo ba bi yoon Casaville la ko xelam may. Moo ngi ci waa kër Cheikh Ahmad Tidiane Dem, fekk fa xalif bu tedd ba Cheikh Omar Dem. Comme daa bëri kersa, du siggi, fay sëgg rek, boole kook ay waaxu yu tàng. Naka muy dugg rek, DG yenu escalier ya, daanu ne gërëb, jëba dal di toj. O Haj Ibrahim Gaye gaañi sëm ko. DG mu ngi naaj, mais c'est pas grave, comme hôpital laa jëm, may ma ndox ma dog rek, lii feebar la te ku feebar du woor. Comme waa kër gi yëpp a jàng, kenn ci gune yi ne ko: "Déet Haj Ibrahim, lii nàcc nàcc la dong, bokkul ci lu yàq koor." O DG mu soppi xar kanam gi. Yow ku la laaj bi Yàlla di wax feebar la? Waaw, waxuma loolu sax, damaa xamul yéen taalibe yi lu ngeen di jëriñ ci kër gi lu toll ni kër xalif bi. Escalier yi ni mu demee nii, du ngeen ko wàccee? Sama benn reporter mbëkk woon na ci ba bopp bi toj, maa ngi nii defaat ko. Kër sëriñ bi ñëpp a ko soxla. O DG naka muy wax rek, xalif bu tedd bi dégg coow li, dal di wàcc. Haj Ibrahim wàccee kàddu gi, mu jàmmalante xalif bi. Ca la ko daal di owal médecin, mu faj ko ba mu wér, yéegal ko ci kaw. Demee nag Medina Baye, diggante bu yàgg la tax xalif bi naan: "Alaaji Ibrahim, ñoo ngi jéggalu de, waaye boo gisee yóbbuwuma la hôpital, gan gu tedd ni yow, rawatina nga jógee ci pays ba, foo nga may ma ndoguli." O Haj Ibrahim Gaye mu tàmbale xoggale ko. Ah, amul solo, amul solo. Xalifa bi ne ko: "Gan gu jógee Medina sama gan la." O xalif bi tooj na Alxaaj Ibrahima Gaye ca kaw. DG comme bakkanam lu neex la bëgg, fàtte na mettit wa, fàtte it li ko fi andi, ne ñaan la wut si woon. Ñu teg ay simili, lekk boo xalaat ñu tegal ko Xaaj Ibrahim Gaye ci saal bi: palaanaar, ganaar gu ñu saaf, xar muñ miswi, bëy buñ tufe, jus bu ne ñu tegal ko, fir wi dara desut. O DG moo neex deret, muy siiñ rek. Gay moolum géej comme gaañi dañ teel teg, Xaaj Ibrahim montram daa déréglé, yàkkamtee tax tisbaar 11 heures la ko julli, tàkkusaan tisbaar la ko maye. O DG ci saal bañ ne daa dégg noddu gu ci jumaa ji rek, DG tàmbali, xaarul sax nit ñi, njëkkee nga ndampam ca noonu la kilifa gi dugg. Ah, Alaaji Ibrahim, dog jotagul di. DG: "Ah, jël na, jël naa tisbaar, tàkkusaan, nodd nañ, timis a ci topp." Kilifa gi: "Déet Alaaji Ibrahim, xanaa sa montre baaxul, xoolal bi nga jàkkaarloo nii." O DG xelam xel ne montre jàmbur la takk, ca la ne auzu billahi mina shaytaani rajim. Kilifa gi nangu pom bi ne ko: "Déet, amul solo, comme ci njuumte la, bul yeggali lii, waaye continuer sa koor. Bu weeru koor gi jeexee nga fayaat benn fan." Xaaj Ibrahim mu ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: "Man nasiya wa huwa saa'im fa akala aw shariba fal yutimma sawmahu fa innama at'amahu Llahu wa saqaahu. Rabbana laa tu'aaxizna in nasina aw axtana." Yàlla du ñu jàppee sunu njuumte ak lu ñu fàtte, waaye nag njuumte kenn du ko defaree ci njuumte, njuum nga wëccal bañ dog. Waaye am na ñu wax ne danga koy fayaat. DG mu ne: "Fayaat? Xanaa benn fan du benn fan rek, dèjà ñaari waxtoo ma dese, kon baax na, sëriñ bi naa ko fayaat, waaye bii na mel ne bokk ci rek." O Xaaj Ibrahim ca la yenu ganaar ga.